Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni ak képp koo xam ne yaa ngi ñuy diglu, ñu ngi lay nuyu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, tey yóbbulu bis bi dañuy waxtaane ngëneelul jàng suuratul mulki. Suuratul mulki, ngëneelul jàng ko. Suuratul mulki nag, boo ko xamul, mooy tabaaraka allasi bi yadihi l mulku wa huwa ala kulli shay'in xadir. Dafa am ngëneel lu mag loo xam ne nii saar woow da koo am. Jële nañ ci Abi Hurayra radiallahu anhu, mu jële ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Abi Hurayra wax ne yonente bi nee na: aw saar day mi ngi ci Alqur'an, saar woowa day 30 aaya la, waaye saar woo day ram na ab waay ba ñu jéggal ko ay bàkkaaram. Mu door a tudd nag turu saar woowa, daan ni mooy tabaarakal lasi bi yadihil mulk. Addis bi Tirmisi nettali na ko, Albani wéral na ko. Nee na yonent bi nee na aw saaran ci Alquran, saar woowa nekk 30 aaya, waaye saar woowu ràmm na ab waay ba ñu jéggal ko ay bàkkaaram, te mooy tabaarakal lasi bi yadihil mulk. Mu ne nag liñ ci jublu mooy képp koo xam ne nii yaa ngi koy jàng bépp guddi, boo ko dee jàng nga jëfe li nga xamee ne nekk na ci àtte, waaye nga gëm li nga xamee ne moo ci nekk ci ay xibaar. Kon bala laa mën a ràmm ba sabab soosee ñu ciy jéggal say bàkkaar, mooy day fekkit nga gëm la ca Yàlla wax, la nga ca mën a jëfeet nga jëfe ko. Jële nañ ci Abdullahi Ibnu Mas'ud radiallahu anhu, mu wax ni: man xaraa tabaraka allasi bi yadihi l mulku kullu laylatin manaxahu llahu biha min asaabil xabri. Mu ni képp koo xam ne nii jàng na tabaraka allasi bi yadihi l mulku bépp guddi, sunu boroom subhaanahu wa taala dana ko aar ci sababu jàngam moom saar woowee ci bugalu bàmmeel. Sunu boroom subhaanahu wa taala dana ko aar ci sababu jàng saar woowee ci mbugalu bàmmeel. Boo demee ci Tasawudu Subaan, Sëriñ Tuubaa radiallahu taala anhu ba muy wax ñi nga xamee ne Munkar ak Nakiir duñ leen laaj ci seen bàmmeel, boole na ci ki nga xamee ni day taqoo di jàng tabaarakal lasi bi yadihil mulk, boole na ko ci. Moom Abdullahi Ibnu Mas'ud mu wax ni jamono yonente bi alayhi salaatu wasalaam, nee na saar wi ñu ngi ko tudde woon almaaniatu, almaaniatu lañ ko tudde woon. Nee na saar woowu mi ngi ci téereb borom bi subhanahu wa taala. Mu ni képp koo xam ni jàng na ko ci bépp guddi, mu baril ko te teeyal ko, nee na Yàlla sun borom subhanahu wa taala dana ko aar ci mbugalum bàmmeel moomu. Hadis bii nag An-Nasaa'i yu nettali na ko te Albani rafetal na ko. Ñu ni boroom xam-xam yi nga xamee ni dañ leen a tuddee allajnatu ad-daaima, wax nañ ne nag kañ nga mën a amee lii, maanaam ak ràmm, kañ nga ko ci mën a amee, kañ nga ci mën a amee sunu borom subhanahu wa taala tere la, maanaam aar la ba du la bugal, kañ nga ko ci mën a amee? Dañ ko yaakaare ci ki nga xamee ni gëm na saar wi, gëm na wax ji ba noppi, mu sàmmanteeg ak jàngam di ci sàkku ngërëmul borom bi subhanahu wa taala, ba noppi bu ko dee jàng, fépp foo xam ne nii waare am na fa, bu fa àggee mu waaru, fépp foo xam ne nii ak xalam am na fa, mu xalama ci, mu xalaat ci sunu borom.
Ba noppi muy jëfe ay àtteem. Bu ko defee nag dees na ko mën a ràmm mu teg ci wallaahu ahlam, Yàlla moo xam. Kon luñ bëgg a jàngale rek mooy saar wi saar wu ama am solo la, saar wala woo xam ne nii ku takkoog moom di ko jàng da nga am njéggalul sunu boroom te des na la aar ci mbugalum sunu boroom. Te ba noppi ku takkoog moom di ko jàngit da nga mucc ci munkar ak nakir. Loolu ay addis yu wér yoo xam ne nii wàcc na ci kam yi nga xam ne moom lañ ko wax. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax te yomb na lool, saar wi gàtt na, 30 aay la. Képp ko mënut nga di ko man di jàngulu, maanaam woo sab sët wala sa doom mu toog sa wet mu jàng ko nga dégg ko rek, loolu rek baax na. Kam léegi téléphone yaa ngi fi, boo ko amee sa téléphone bu guddi jotee boo ko mënta jàng nga teg ko diglu ko, loolu am na solo. Moyen yi nga xam ne nit ki war na koo mën a def ba jàng ko yomb na lool, yomb na lool, te nga ne lu mag mi ngi ci. Ndax it nit ki lépp luñ ko wax ne ko lii dana tax ñu jéggal la say bàkkaar, wala lii dana la musal ci mbugalum bàmmeel, wala lii ëllëg dana la ràmm, loolu war nga cee góorgóorlu. Ndax ay doomu aadama lañ yoo xam ne nii bariwaana lool lu ñu tooñ sunu borom ci ak doyadi. Kon war nañoo xam yi nga xamee ni bu ñu tooñee yooye dana ko ak jàngam ko dana soob sunu tooñ yooyee ñu jéggal ñu ko, doomu aadama mën a fexe ba def ko. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Saar la woo xam ni gudd, 30 aaya la, gàtt na, waaye am nay ngëneel lool. Jullit bi war koo bàyyi xel, muy tabaarakal lasi bi yadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in xadir. Ba mu àgg, ku koy jàng gépp guddi na la wóor ni dees na la jéggal say bàkkaar, waaye saar wi ci boppam dana la ramm, waaye sunu borom subhaanahu wa taala ci sababu jàng saar woowu dana la aar ci mbugalu bàmmeel, waaye danga mën a mucc ci laajum ñaari malaayka yi muy munkar ak nakir. Bu ko defee lii lañ leen indiloon, ñu ngi jégglu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يقيني إلى الجنات ما ليس يرمد